Wali yàlla. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom bu baax a baax, julli sangu sang yi, di sant suñuy ñaari waajur bu baax a baax, di nuyu mbokk yëpp, lébu yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, Tëngéej, Bargny, Kayaar, Ndaayaan, Yoof, Ngor, bàyyi ñu fenn, fukki penc ñaar yëpp ñu ngi leen di oo ci combat bi. Xam nga, balaa ñuy sori nag, comme ni ñu koy waxee rek, dañuy big up suma gars yi nga xam ne ñoo def déplacement yëpp ñëw fii topp ñu. Xam nga, ñu ngi leen di big up bu baax a baax. Balaa ñuy sori, xam nga, di ñaanal aussi suñu frère bi nga xam ne dafa nekk si ay xat-xat, muy Lac de Guiers Papis. Ñu ngi koy ñaanal fi mu nekk, suñu borom gaaw defal ko jàmm. Waaw, mais comme ni ñu koy waxee rek, jàmmaa pexeem, Yàlla dogalam. Waaw, di sant ñëpp daal, di gërëm ñëpp. Bisimilah.
Am na solo. Gris, sa adversaire ñëw na léegi. Bi nga ñëwee, jaayu nga sa diggante ak moom. Lan ngay wax? Ñu ngi lay nuyu ginnaaw.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ Seydi Aboubacar Sy radiyallahu anhu, ak bépp kilifa diine rek bu nekk ci réew mi. Xam nga, di bégee assistance bi yëpp, xam nga, rawatina sunu mbokku reporter yi nga xamante ne fu ñu nekk rek ñoom ñooy diffuser affaire yi ba ñëpp jot si. Di nuyu géwél yi tëgg, di nuyu waa Médina, Fass, Colobane, Gueule Tapée, Saner, Gibraltar, Rebeuss, nante yëpp daal ñu ngi leen di nuyu. Xam nga, di nuyu fukki penc ak ñaar yi, parce que ñun ku ñu xam-xam ne si penc lañ juddoo, muy pencum cëriñ, suñu papa nekk fa imaam. Ñu ngi leen di ziar, di nuyu waa Ciki, Kër Moussa Anne, waa Saint-Louis, waa Mbaaw, ak képp koo xamante ne daal saa yu Gris 2 jugee rek nga jug, ñu ngi lay woo ci combat bi. Lu tax nag li waral jaayu bi mooy instant yi wax jeex na, combat bi mooy une semaine la, yaakaar naa luñ fiy waxati amul, jëflante moo fi des. Te incha Allahu rabbi samay supporters xam nañ ma, làmb xam nañ ma, man arbitre day siffler, ma appliqué dem sama yoon, te incha Allahu rabbi yàggatul.
Xam nga ki ngay bëre?
Non, ñun ñëpp xamante nañ. Làmb
Loo gën a xam ci moom?
Non, man loolu seetlu ma ko. Man daal, en tout cas benn affaire laa am, mooy man je suis robot commandement laa. Waaw, man samay coach ñoo naan ma defal lii ak lii ak lii, te bu ma ñëwee noonu laa koy defee, waaw.
Macha Allah. Ñu ñëw ci doomu dàngu. Dégg nga sawaay li mu wax.
Bii du yooyu, kii mësul bëree ku mel ni man, barki Seydina Mohamed. Te bu ñu ñëwee le 26.
Gars yi nee na ngeen jege si nii.
Bu ñu ñëwee le 26.
Gars yi nii Yow yamal fii.
Waaw, taxawal, dañuy wax rek.
Ay.
Dama ne barki Seydina Mohamed, bii du yooyu. Bu ñu ñëwee le 26, dina xam ne góor lay jëflanteel, barki Seydina Mohamed. Lu sedd si combat bi rek moo ko seddal.
Moom mi.
Barki Seydina Mohamed, lu si sedd rek si moom la seddee. Si lum ma oo moo wuyu ko si.
Mais baat boobu man du ma ko tudd. Une semaine du combat muy tudd waxu sedd, luy sedd instant yi dara amatu fi lu dul jëflante. Wax ji yëpp dañuy wax rek pour suñuy supporters yi bàyyi ñu xel, mais ku xam Gris 2 xam ko moom instant yi nii làmb challenge combat yu neex moo fi am. Sunu nawle yi bëri dimanche yi yëpp passé, gis nañ nu mu demee, day metti, tàng. Xam nga, amateur yëpp kontaan, supporters yëpp kontaan, te loolu man gëm naa ne loolu moom lay indi, te man it loolu laay indi.
Bu ko indee.
Non, bu ko Loolu mooy sunu, loolu moo war a nekk ñu ñaar suñu defi, fexe ba képp ku ñëw si stade bi kontaan, xam ne gis na bëre, gis na xeex, gis na ay jàmbaar.
Amateurs yi dinañ kontaan. Dégg nga ci lim la woo.
Góor lay bëreel, barki Seydina Mohamed.
Góor.
Xolal combat bi, waa Tëngéej laa koy bëreel. Dafa am waa Tëngéej cër bu ñu am ci làmb, yónni ma, ma war ko jëli, te kii du moo may téye. Barki Serigne Saliou, kii du moo may téye.
Xeex bi ñuy wax, di nga taxaw dëggal sa bopp xeex ak moom?
Waaye déggoo li ma la xanaa, balaa mu doon neex ñu gas ay kàmb suul ñu. Nan ñu gas ay kàmb suul ay tànkam, ñu suul samay tànka, bu ko defee kenn du daw, ñu xam kan mooy kan.
Dégg nga ko.
Waaw, yow li mu wax nii, yow sax mën nga ko tontu. Man ku ma xam, man bëre naa ba taay, sama tànk musul def nii arrière. Ku ma mës a bëreel yaa ma abal, te loolu rek mooy amaat.
Arbitre ne.
Déggoo li ma la wax, bu arbitre sifflé man maay avancé, moom day reculer.
Force.
Te force nag laa la wax.
Neex la mu naqare la da ngay taxaw, force da ngay taxaw.
Lii dafa yomb nii. wax
Mu neex la mu naqare da ngay taxaw. Man du ma paa yow doon bëreel de, sa morom ngay bëreel. Barki Seydina Mohamed. Gris 2, bu ñu ñëwee le 26 nga gis lu toog yow. Yow doo Papa Ndiaye. Barki Seydina Mohamed. Yow lu dul biir doo ko yóbbu. Lu dul biir. Biir nga fi mën a génne.
Waaye man tàmm naa bëri.
Loolu fële koy wane.
Tàmm naa bëri mbuxal.
Biir géew bi yàggatul. Wax ak xaseek yooyu yëpp amul problème. Fële daal la ko nit ñi di seetaanee. Te ñun ñëpp xam nañ ñu fii làmb moom Gris 2 ci leneen ngay wax, waaye tapet wala am lu muy calculer, loolu làmb kenn du ko.
Moom combat capital yi ñuy wax yëpp dafa kaawoo seeni adversaire.
Man aw ma problème mu kaaw, aw ma problème mu bëre, aw ma problème mu dóor, aw ma problème mu dara. Man daal naa dugg ci géew gi rek, moom na ñëw rek. Mais leneen luy dul problème ay loxo beeg yooyu yëpp, man yooyu sama yoon nekku si. En tout cas li ma samay kilifa wax loolu laay def, mooy yaa war a attaquer, yaa war a koñe, yaa war a gagner, incha Allah.
Nee na dina la attaqué, dina la koñe, dina la gañ.
Xolal, déglu ma, du attaqué, du koñe, du gagné. Wala déggoo ma, kii nelawul.
Xam nga Gris 2.
Waaye déggoo li ma la xanaa nelawul. Waa ji nelawul. Xolal, waxuma la ikiri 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 ñu ñëw fa suul boppu tanaax béjjunu béjjunu bëy. Xola na ñëw sama kër, bu ñu paree bu ñu bëree fii ma duma ko.
Loolu am na ci combat.
Waaye déggoo li ma la xanaa.
Barke Seydi Aboubacar laa koy waatal ne ko billaahi pour mu tëddee mu nelaw. Xam nga ñoom mbër yi dañoo gëm yooyu. Barki alxuraanil karim du man. Kon xam naa beneen waay moo ko fa indil keneen. Damay bañ mu tiit. Combat bi, barki Seydina Mohamed, dew ma ci fenn fenn. Te le jour yi di ngeen gis. Ñun doxuñu si yooyu. Dama bëgg xelam dal. Xam naa mu ngi telli tellee que lu mu gis ne maa ko fa yóbbu. Juum nga, man joobeewu ma noonu. Man dof laa, xaw ma affaire yooyu.
Ma ne loolu yëngalu ma sëñ bi. Barki Seydina Mohamed, xamoo gi ngay waxal. Barki Seydina Mohamed, bu ñemee laa li muy wax nii, bu dee dëggal si moom, bu kenn indi benn biteel si stade bi, benn biteel yi muy wax noonu, man gëwma yooyu muy wax noonu.
Moom moo fi wax ay waxu mystique, man waxuma ay waxu mystique yooyu, moom moo ko fi tudd, mais man yooyu intéressé wu ma. Li ñuy woo daal mooy di woo waa Ndakaaru.
Dina ñëw ci woote bi. Moo daan tax lan ngay wax ñaari mbër yi boo amee question?
Waa Jili, maa lay nuyu bu baax, di la ziar, di wax na tamit am na loo xamante bi nii concerné na mbër yi ak ñun presse bi aussi tamit. Xam naa boo dugalee Père Thiam rek dina ci gën a yaatal, parce que kenn ku ne xam na ne làmb ji période bii ñu toll jax na lool diggante mbër yi ak CNG bi aussi tamit. Bu ñëwee dina ci andi lu am solo. Jili Bare Ndiaye, booy booy Jili, maa lay ziar bu baax, di la bëgg, di bëggee ñaari champion yi. Première question rek, dama leen koy boole, nga dékk leen micro bi.
Ñoom ñaar.
Rusante dafa amoon avant, tàngal amutoon. Ak lii yeewu fii, lan moo xewaat ci diggante bi? Ñoo ko bokk.
Wuyul.
Waaw, mais ñun ay mbër lañ. Bu ñu jëmee si bés rek, bés bi day wane boppam. Loolu la rek. Yee deretu mbër gee yeewu rek.
Bu njëkk da nga ko rusoon, mais léegi dañoo dem li combat bi di gën a dem, ngay wane ni ruseel bi dañ na.
Non, du ruus, respect la ma joxoon, ma jox ko respect, te loolu mooy continuer ba tey. Après sax loolu mooy continuer. Yee mais ci làmb la ñu jëm, te ñun deretu mbër dafa nekk suñu yaram. Bu ñu jëmee si bés bi, deret ji day yeewu force, du ñun, lu nekk si ñun la yee.
Dégg nga ko.
Waaw, mais làmb foofu la toll.
Nee na ruseel dafa amoon bu njëkk.
Ñun mbër yi ñoo desee xam lan mooy sport. Mais sport war nañu mën a ànd ci benn oto ñëw fii dóorante ba ku nekk direeku, ku nekk nàcc, jugaat dem suñu yoon, àndaat dem. C'est que ñun ñoo xamul luy sport rek moo tax ñu yeggale ko benn niveau dof dof lu beeg yooyu. Mais fii amul rusante, jëflante bu metti moo fi am, incha Allah.
Ok, mën ngaa des ci Gris 2, desal ci Gris. Gris, dañu remarqué sa combat yi nga am yëpp, gaa xale nga parce que âge bi bariwul lool, mais dañu gis ne lu ci ëpp ay grand frère nga doon bëreel. Tey nga am xale boo xamante bi nii dafa am fu mu jaar ci làmb, kaaw ay guinéen, ay malien, ay ñaq jariñu, ay soq, bari na ñun ci mën a lim. Mu nekk adversaire boo xamante bi nii masul arrièreal mbër. Da ñuy confirmer ka li mu wax, da nga koy dëggal wala bii du yooyu wala bii yooyu la ba tey?
Non, man moom damaa mës a gëm ci làmb ne mbër yi kenn du kenn, ku ci nekk ak sa style de lutte, ku ci nekk ak ni nga war a bëreek moom. Ñun daal pare nañu pour lépp. Kon ni nga ko waxee ne ñun tam am nañ sunu carrière, am na ay mag yu ñu bëreel, parce que ñun làmb, yéen ñi fi nekk xam ngeen ko, man dama am problème mu adversaire. Pour ma trouver adversaire, c'est problème bu rëy lay nekk. Moo tax des fois doo sax taamu, day ñëw même bu dee adversaire boo xamante ne neexu la sax, da ngay dem bëre ji. Mais ñun xam nga ne sunu carrière, mbëru mbapat yi bu ñu doon am adversaire si làmb, man la. Ñoom Auguste Magny Sène ñëpp leen doon teggi fii, ñoom Pakala, ñoom Ablaye Ndiaye, ñoom ñëpp ba ñëwee fii mbëru dóor yëpp leen daw, man maa leen doon affronter ba ci rëg-rëg bi ma mujjee bëreel. Kon man wutuma lu sedd, man lépp lu may def rek bu ma si naree nekk tokaar damay dem bàyyi ko, parce que borom jom laa, borom fulla laa, loolu la.
Ba tey damay des ci yow sànq, ñëwal ci moom, damay des ci moom ba tey. Doomu Dangu dafa am lu mu la wax léegi ci côté mystique. Mu mel ne da nga dalal sa xelu supporter ka ne mystique amatoo foo ko teg. Te sa combat dafa passé yow ak rëg-rëg, ñu jëg ci ay affaire, dañ la atteindre mystiquement, affaire yooyu noonu. Da nga yeewu ci diggante bi, da nga dem ba xam ne affaire bi doole la, contact la, nangam nangam, ba tax nga dellu si waat ci yooyu.
Non, man moom musuma wax ne mystique ma jàpp si àdduna. Man loolu xalaatuma ko sax di ko ubbi sama gémmiñ di ko wax. Mystique lu am la ci làmb la bokk. Man awma ci lu ma ciy tere wala lu ma ciy aaye. En tout cas benn affaire laa xam, mais ñiy ànd ak man wala ñiy dëkk ak man xam nañ ne man làmb musuma ci basé wu ci ay affaire mystique. Musul am. Dañ ma daan wax naa ma toujours sa dernière signature ngay commencé nekk ci combat yooyu. Musuma ko gëm ndax xam nañ ne làmb doole la, làmb fit la, làmb jom la. Mais yeneen yi ci war yëpp dañ ko war a def ndax bët yeeg yooyu. Mais kon yi muy wax noonu naan ñëw këram ak yooyu noonu, man kuy ànd ak man sax loolu boo ko jéemee def mbër, man ma dàq la. Waaw kay.
Ok, dama la doon gis sa yeneen combat yi, poids bi day xaw a bëri ba ñu gis ci yow benn masse boo xam ne Gris day yeex. Tey ma gis nga wiif mobilité bi nga am ci diggante bi, adversaire benn toll wala da nga dem ba xam ne poids bi nga yor doo mën a bëre, moo tax nga dem toji ko ñëwaat.
Boobu pour doom, après ñu ñëw ci.
Non, loolu moom amul. Man léegi laa ëpp ne woon. Non, bis bu ma mës a bëre.
Rapidité bi ñu gis.
Non, man Man ku ma xam-xam ne je suis explosif.
vivacité bi nga wane.
Mbër bu ma mënti bëreel, lan la la say staff di wax, déplacé ko dafa diis. Parce que man bokkuma ku naan ay affaire wala nga jël ay affaire ba toll nu la neex. Man ñi ma xam ba ma nekkee xale ba léegi nii laa mës a toll, macha Allah. Xam nga damay ñëw fii nag, liggéey boo koy def da nga ciy am fulla, am ci fayda. Xam yow poids lourd bi lan moo war a nekk sa liggéey. Sa liggéey lan la war a nekk mooy fexe sa cardio baax, fexe nga am explosif. Te man noonu la mës a demee ci man, waaw.
Sa initiative ci drapeau Double Less lan la?
Waaw, di ci kontaan rek, di loolu di référence bu mag ci promoteur bi, ndax yàgg na koo def. Tuddee na fi Baba Yadd drapeau Papa Yadd, tuddee na fi drapeau Jules Balde Junior. Reconnaissance boobu benn style la boo xamante ne promoteur yi dañ cee war a jël référence. Mooy ñun làmb si suñu biir ñuy joxante ay parrain yoo xamante ne boo koy def ñëpp dañuy xam ne lii du pour xaalis, c'est juste un acte de reconnaissance. Te loolu tamit moo am sport yi ci monde bi yëpp. Boo seetee anciens yi la ñuy parrainer seen ay journée, boo seetee anciens yi la ñuy honorer ci lu bëree bëri. Kon ñoom li ñuy def wane nañ ne ay organisateurs lañ yu professionnel. Waaw, loolu nag di leen ci ñaanal Yàlla yokku leen doole, di wax sponsors yi ñu jàppale genre yu mel nii.
Am na solo, ñu ñëw ci doomu dàngu.
Doomu Dangu, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar PT.
Yee Modou Anta, ñu ngi lay fay.
Sama première question mooy que dañu gis doomu Dangu bu développé ci diggante bi par rapport ak bi ñuy daje Lutte TV, gars yi ne da nga yokk, ñi ne da nga wàññi. Lan moo xewaat ci diggante bi? Da nga liiraat waa ji bi mu nekkee ci din yi, da ngay gisaat ay vidéo ba tax tey nga amee lii nga yor?
Posture nii.
Waaw, mais Modou Anta, comme ni ñu koy waxee rek, ñun dañu yor ay professionnels yu ñuy liggéeyal. Yee li combat bi laaj lañ ñu teg, ñun ay ndongo rek lañ ah. Yee dañuy obéir rek. Ñoom gis nañ ne lii la ñu war a indi pour bëreeg waa ji, te vraiment macha Allah, waaw, xel dal na.
Li mu wax mooy par rapport ak yow, masse musculaire bi nga yokk, da nga xool sa adversaire yokk wala?
Gars yi gis loolu rek. Man poids bi ma doon pesé daaw moom laay pesé ren. Yeah.
Ok, beneen question bi mooy kii, kenn ku ne xam na ne ay làmbam daaw di yàgg. Ba ca booy sooseek kàttuus ak jaagar jaagar ak Auguste ak alam daar ak ñëpp da leen di daan ci vite fait. Est-ce que bii yooyu la wala du yooyu? Ay làmbam du yàgg de.
Modou Anta, dama ne ko bii du yooyu wala déggoo ma? Dama bëgg a wax jooju mu yóbbu ko. Bii du yooyu.
Loolu simulation la wala wax boo gëm la?
Non, barki Seydina Mohamed, du ma wax lu ma gëmul. Bii du yooyu mu doon bëreel. Lébu bi lay bëreel, barki Seydina Mohamed, lébu bu ñime. Modou Anta, barki Seydina Mohamed, le 26 dañuy bëre combat bu neex te metti. Modou Anta, lu sedd rek moom moo ko seddal. Wala déggoo ma? Modou Anta, li ma lay wax ni du ma si wan baat.
Modou Anta.
Waaw.
Dama gis.
Non, faaw ñu ëffale, mais
confiance, xoolal confiance bi muy dégager.
Mais sama taxawaay moom rafet na.
ci diggante Gris 2 mi nga xamante ne musul dégg muñal, benn yoon la ko dégg ci làmb. Mais doomu dàng booy wax day mel ni dafa am confiance bu rëy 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 booy dox sa kaw.
Dama liggéey. Man ku ma xam lu ne su may làmb yëpp ci entraînement laa koy teg. Te barki Seydina Mohamed, li may wax ci entraînement rek laa ko teg ak fulla ak fayda.
Man mosuma ñëw fii tricher, déedéet. Cam doo ko dégg ci man. Te promoteur bi dañu fay amateur yi aussi namm si ñun, parce que combat bi combat amateur la avant tout. Am lu ñu namm si ñun. Donc waruñu fi ñëw di layam layamee wala di buuxante gauche à droite, déedéet. Barki Seydina Mohamed, dañuy jëflante.
Mais poids lourd yi nga doon bëreel ak poids lourd bi, est-ce que benn la? Parce que poids lourd bi buy bëree la. Kele sur kele.
Waaw, non, moo daan tax dama ne dama bëgg nga déglu ma, nga ubbi sa nopp yi nga déglu ma moo la dama ne.
Waaw.
Lébu bi lay bëreel.
Lébu bi.
Dama ne lébu bi lay bëreel, lébu bu ñemee bu pare. Barki Seydina, dama pare. Moo daan dama pare. Billaahi dama pare. Barki waaw yow moo daan dama pare.
Ok.
Dama yëg sama bopp, moo daan du ay caaxaan de. Billaahi dama pare.
Ok.
Te bu ma ñëwee dañu xam ne pare naa.
Ok.
Waaw, non, làmb moom comme li ma waxee rek, ku yokkul ku nekk rek yaa wàññi. Ñun li ñu gëm mooy yeneen i combat yu gën a métti yi dañ ko war a bëre. Yee, dañu gëm loolu. Lii du xola na gaa yëpp tëdd nelaw.
Képp kuy supporter doomu daangu.
Seen doom pare na. Te bu ñëwee dina wane fulla ak fayda. Man li may wax rek mooy combat bi combat Tëngéej leen na Tëngéej ci yëpp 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 génne. Parce que waruñu sax bëri combat bu toll nii. Waaw. Amul benn autorité bu si dugalagum loxoom. Mais nag ñun suñu xel dal na. Xam nga lu tax suñu xel dal? Parce que Baye Fall yëpp ñoo ngi suñu ginnaaw. Donc nag amuñu dara lu ñu ragal, dañ koy def.
Bala maa jeexal, gauche bi da koy dal wala di nga ko moy?
Boo daan man manuma bëri te xeexuma sax.
Ah.
Manuma ko, loolu manuma ko sax, mu daan ñun si Si tefes àll lañ yaroo, mu daan ta.
Gauche bi dafa masaa dal buntu feeñ.
Dóore dëkk la woon.
Waaw, non, man ragaluma loolu quoi, wax dëgg yàlla. Man déggoo li ma la xanaa, man ñi ma kaawa ñëpp sax, ñi ma kaawa.
Attends jili, déglu ma fii, déglu ma fii, attends, déggu ma.
Ma ne en général dóorekat yu bëri dañuy bañ ku leen dóor.
Waaw, yow déggoo ma xanaa, dama ne la man combat yi ñi ma kaawa dañ ma dóor, ma dóor leen, te man du ma wori, dañuy for kenn ci suuf rek. Damaa bëre samay moroom combat yu metti, ñu dóor ma, ma dóor leen. Man bokkuma ci ñooñ de, lépp bu oos bi lay bëreel wala déggoo ma. Waaw, yow man dama ragal loolu man.
Kay lii laa bëgg ngeen di wax, mu lay jox nga koy jox, lii laa bëgg. Xeex yéen ñaar nii bu ngeen taxawee, kii ban pied lay teg moo daan te gauche wala droite? Kii gauche la wala droite? Kii droite la de. Yéen ñaar bu arbitre ne prip, kan mooy njëkk a attaque?
Moom nee na mooy attaquant bi, day ñëw, ñu mu doon bëreel dañuy réguler comme ni ma la wax rek laa lay waxaat, bii du yooyu.
Kon jeex na.
Noo ko gisee?
Saa yi loolu 1 plus 1 égale 2 la. Moins une semaine la.
Waaw, de forme yéen ñaar ñëpp ku ci nekk macha Allah, ku ne athlète nga.
Man moom xaw ma dara, man kon ni ma lay waxee rek, man damay lappi lappi, defal lii, defal lii, defal lii ba le jour ji noppalukul, ñëwal bëre, ma ñëw bëre. Man aw ma problème yooyu. Mais daal en tout cas combat bii, képp kuy sama supporter di nga xam ne Gris 2 bi nga doon gis bu ko pur ngay gis. Waaw, ci fulla, ci fayda ak ci lépp.
Macha Allah. Jili sànq ba léegi dama koy seetlu day ñaq rek, moom lan la?
Waaw, mais c'est normal tamit, xam nga. Non, ñun ñu obèse ñi, c'est normal aussi, loolu jaadu na.
Jili.
Ñaq bi du état.
Non, yow tamit jili, ñun xaw nañ jàng tuuti. Lamb bu doon sport bu normal bu ñuy def ay visite médicale, am na ñoo xam ne duñu bëre. Yee, duñu mën a fu ñu bëree.
Moom du jàll.
Non, du jàll.
Mais noo calculer waxam ji en tant que professionnel, xam nga yow waxkat nga, war nga xam loo jàngat ci waxam.
Waxi doomu
Sànq ba léegi di wax di nappe, jékki-jékki di wax waxu obèse, mooy affaire bi li ma gën a taxaw ci gën a tiit.
Graisse bi Graisse bi moo bari. Yee, graisse bee bari.
Jili.
Ñu ngi nii.
Jili.
Nii lii lii.
Hey Jili.
Ah.
Jili.
Moo daan tax gars yi am na lu gis de.
Jili.
Ibrahima Mbaye ree na ba taf loxo bi ci.
Jili, mënatuñoo wax luñ waxoon.
Déedéet.
Léegi Père Thiam, mais damaa bëgg nga jegeel ma ko.
Père Thiam.
Parce que mi ngi bëgg a guddi kat.
Waaw.
Am na lu mu yor loo xamante ni yaakaar naa ne gars yi soxla nañ ko lool.
Waaw. Ayca Modou Anta, joxal Père Thiam micro bi ñu nuyu ko. Est-ce que Père Thiam du ñëw? Bàyyi ko mu ñëw nii. Su ko defee mu yëkkati message bi nga xamante ni moo jógee au niveau du CNG, ndax Père Thiam moom ku ne xam na ko, te des fois xale yi laalante mu bind photo. Macha Allah, Père, ñu ngi lay nuyu. Tey lan ngay wax ak mbëri, loo leen di fàttali?